Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy dore rek ak agression bi nga xamante ni taskatu xabaar bi di Maimouna Ndour Faye, nekk itam njiital groupe boobu di 7TV, lañ ko daal di agressé. Moom nag mbir mi mu ngi am alxamis ci guddi gannaaw 2 heures du matin bi nga xamante ni jóge na defi émission ci télévision ba. Bi mu àggee ci buntu këram nag, bu ñu sukkandikoo ba tey ci xibaar yi ñu dot, génn ci otom rek la ko ab benn waay daal di dogale, waaye itam jam ko paaka ñetti jam-jam ba mu waral nag deret ju bëree bëri sotteeku ci moom. Moom Maimouna Ndour Faye nag, loolee waral nag ñu daal di koy jël yóbbu ko ci hôpital militaire bu Ouakam. Loolu nag nekk mbir moo xamante ni jamono bii nii ëllëg na ñu bëree bëri ci xelu taskatu xabaar yi, waaye itam wane seen jàppale ak seen solidarité ci ki nga xamante ni moom moo di Maimouna Ndour Faye. Loolu nag sax moom moo waral kuréel yi nga xamante ni daanaka moom moo ëmb taskatu xabaar yëpp daal di jóg taxaw temm di ñaawlu lii nii nga xamante ni moom la ñu def Maimouna Ndour Faye, waaye itam ñëwaat bu baax a baax ci respect bi nga xamante ni taskatu xabaar yi war nañ leen ko gën a jox. Ba tey rek ci wàllum agression boobee nga xamante ni moom Maimouna Ndour Faye daal na koy dund gannaaw ba mu jógee liggéeyi ba ci buntu këram. Loolu nag waral way politique yu bëree bëri ak maanaam lu mel ni ñi bokk ci opposition ak pouvoir ñëpp daal di naqarlu li nga xamante ni moom moo di agression bi. Ñu bëri ci ñoom nag ñëwaat bu baax a baax taxawaay bi nga xamante ni moom Maimouna Ndour Faye am na ko, waaye itam ñu bëri ci ñoom rek di ñaawlu jamono bii nii yenn ñaawteef yi nga xamante ni ñoo ngi koy nemmeeku ci lu gën a bëri nag tukkee ci langum politique bi jëm ci taskatu xabaar yi. Loolu sax moo waral ci daje bi nga xamante ni démb taskatu xabaar yi daje woon nañ ko daal di dànkaafu ñi nga xamante ni ñoom ñooy woy politique yi rek, di leen ñaan ñoom ñu yem ci seen lang, waaye itam bañ cee boole benn taskatu xabaar. Loolu sax moo waral kilifa yoo xamante ni yu bëree bëri xam nañ leen ci géewu tas xabaar daal li ñu xam ne rek moo di jot na sëkk nguur gi daal di dimbali ñi di tas xabaar, waaye itam gën leen a maanaam aar ci wàllum sécurité jigéen ñi ñoom ca boobee jamono, donte sax ñuy dem ci journée bi nga xamante ni moom lañ jagleel jigéen muy 8 mars, ñoom ñëpp taxaw teemu daal ne li ñu bëgg rek moo di sécurité jigéen ci biir terrain bi, ñu gën ko bàyyi xel bu baax a baax fii ci biir réewum Sénégal. Ñu àddu rek ci mbirum gaal gi nga xamante ni moom moo teeroon foofee ci diwaanu Ndar te yeboon nag ay clandestin yoo xamante ni ñu ngi jóge woon Joal le 21 février bi mujj waroon dem foofee ca diwaanu Espagne. Ñoom nag bi ñu demee ba ci digg géej bi la ñu daal di réer, waral nag ñu dëpp. Ñu nemmeekoo nañ sax seen lekk ak seen yu bëree bëri dafa jeexoon. Ñoom nag bi ñu agsee fii ci diwaanu Sénégal, rawatina Ndar ca tefes ga, la 25 daal di ñàkk seen bakkan, keneen dellu keneen yokku ci, mu nekk 26 yoo xamante ni daal ñàkk nañ seen bakkan ci gaal googee. Loolu nag moo waral jëwriñ ju njëkk bi di Amadou Ba demoon tukkib nemmeeku foofee ca diwaanu Ndar ngir xool situation bi jamono bii nii naka la demee. Moom nag ci yaatal ak waxtaan ci ak taskatu xabaar yi ñëwaat na bu baax a baax la nga xamante ni seetlu na ko. Moom nag gannaaw waxtaan boo xamante ni segge woon na ko ak ñii di migrants yi, li mu gis rek moo di ñu bëri ci ñoom daal amoon nañu liggéey, ndax ñu bëri ci ñoom ñii ñu ngi leen am 600 jàpp 1000 par bis. Loolu nag moom premier ministre jàpp nañ daal loolu source de revenu boo xamante ne képp koo xamante ni yaa ngi ci réew mi mën nga ci suturlu ba am leneen lu ko gën. Waral nag moom mu ñëwaat ci yaatal daal di ñaax bu baax a baax ndaw réew mi bu ñu yàqante, waaye itam ñu toog fii nii ci réew mi mën fee liggéey ba seen wërsëg fekk leen fi. Moom nag gannaaw ñaawlu bi nga xamante ni ñaawlu na ko lii nii di migration clandestine bi, wax na ni saak am na ci itam yeneen nit ñoo xamante ni ñu ngi woon ci gaal bi waaye dëkkuñu Sénégal. Ñooñu nag ñu ngi jóge li gën a bëri ci réew yi nga xamante ni ñoom ñoo wër Sénégal, ñu gën koo xamee ci pays de la sous-région. Dañuy ñëw ak yéen ci mbiru kii di Beydi Amar génnoon àdduna fan yële ñu weesu. Jamono bii nag daal dinañuy teg loxo ñeenti nit ñoo xamante ni jàpp nañ ni ay xaritam la ñu woon. Kenn ci ñoom sax am nationalité française, keneen ki tam am nationalité algérienne. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, ñoom nag li leen toppee maanaam daal moo di ñàkk dimbali nit koo xamante ni mu ngi woon ci ay jafe-jafe, waaye itam yor li nga xamante ni moom moo di drogue. Ñoom nag gannaaw bi procureur jàngee seen dossier daf ko jébbal kii di juge bu neuvième cabinet. Donte nag ñoom jamono bii nii kenn atteegu leen, ñu ngi ci prison bi ngir daal xool ana fan la seen ëllëg di mujj gannaaw gëstu ba nga xamante ni juge bu neuvième cabinet dina gëstu seen dossier ngir atte leen.
Moom mii di Baidy Amar nag doom la woon ci opérateur économique mi di Ahmed Amar, daal di génn àdduna fan yi ñu weesu, ñu fekk ko mu dee ci ab appartement. Dañuy dem rek ci diwaanu Ngor, ñëwaat ak yéen ci jàppante yi nga xamante ni moom moo amoon ci weeru avril bi ñu weesu, ñeeloon nag mbirum suuf boo xamante ni askanu Ngor mu ngi ko doon xeex ngir mën koo def ci moomeelam. Gannaaw nag la nga xamante ni dañ ko bëggoon jël def ko yeneeni projet, waraloon nag ñoom askanu Ngor ñu génnoon di xeex loolee. Kenn nag ci koo xamante ni dañ ko jàppoon sax, bu ñu sukkandikoo ci ay waajuram ne bokkul woon ci ñu doon manifester. Moom nag mu ngi doon wuyoo ci turu El Hadj Fall. Ñu daal di koy jàpp yóbbu ko prison. Bi mu génnee nag waral wér-gu-yaramam suuxee ba ñu yóbboon ko bitim réew, mu daal di nag génn àdduna démb. Moom nag bu ñu ñëwaatee rek ci situation bi nga xamante ni daal dundoon na ko, moo di yu bëree bëri daal mu ngi ko jëlee gannaaw jàpp ba nga xamante ni jàpp nañ ko, waaye sax loolu moo waral mu am ci ay feebar ba ni mu génnee àdduna. Looloo waral nag ay waajuram jamono bii daal di dànkaafu nguuru Sénégal, waaye itam ñoom sax xamale nañ daal seen doom balaa yoon di ko jàpp amul woon benn jafe-jafe boo xamante ni ci wér gu yaram la. Kenn nag ci avocat yi di maître Khoureychi Ba itam daal di ciy def bind bu yaatu, waaye itam di rendre hommage kii di El Hadj. Moom nag génn na àdduna foofee ca diwaanu Ziguinchor. Waroon nañ koo andi fii ci dëkkam di Wakaam balaa ñu ko jébbal boromam. Loolu nag nekk naqar ak tiis boo xamante ni jamono bii nii askar wa yeewoo ca Wakaam ñu ngi koy dund, di ñaawluwaat bu baax a baax seen doom ci anam yi nga xamante ni génn na ko àddina. Ñu ñëw ak yéen ci ñetti nit yi nga xamante ni dañ leen a jàpp foofee ca diwaanu Kébémer. Kenn de ab chauffeur, ñeneen ñaar ñi de ay maanaam nit yoo xam ne dañ doon tukk yéeg ci bus bi. Ñoom nag li leen jàppee moo di rek yor lii di drogue. Kenn ci ñoom li ñu ko jàppee moo di yor 7 cornet chanvre indien. Keneen ki ñu jàpp ko maanaam daanaka mu yor 4 kilogramme drogue. Chauffeur bi itam dañ ko daal di teg loxo. Loolu nag gannaaw liggéey bi nga xamante ni commissariat bu Kébémer def na ko, waral nag ñoom ñii ñu teg leen loxo. Lépp nag mu ngi dooree gannaaw nag ñàkk am confiance ci contrôle bi nga xamante ni ñu ngi ko doon def. Gis daal ay nit ñoo xamante ni ay indice lañu, waral police daal di jël oto bi yóbbu ko foofee ci commissariat, ñu defal leen contrôle général. Waral nag ñoom ñi nga xamante ni jamono bi ñoom lañ teg loxo yoroon lii di drogue. Ñoom sax jamono bii nii mettre nañ leen à garde à vue ngir enquête bi gën a yaatu. Ñu àddu rek ci mbirum maître Ngagne Demba Touré bi yoon nag beneen naataangoom boo xamante ni ab greffier la ni ñoom jàpp nañ ko. Moom nag mi nga xamante ni sax mu ngay wuyoo ci turu maître Abdoulaye Mboup, nekkoon chargé de communication kuréel gi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci wàllum justice. Lépp nag mu ngi dooree gannaaw nag mouvement d'humeur yi nga xamante ni ñoom ñi amaloon nañ ko gannaaw bi ñu yóbbee maître Ngagne Demba Touré ca juge ba mu waroon ko entendre. Waraloon nag ñoom ñi ñu daal di ñëw man koo taxaw temm ne daal dañuy ñaawlu ñàkk jox yi ak yelleef kii di seen naataango maître Ngagne Demba Touré. Loolee sax ñoo ngi ko daal di maanaam tasaare gannaaw bu ñu woowee woon gendarmerie ñu jël leen fa. Ñoom nag kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon nañ ko waral nag ñii di magistrat itam daal di porter seen propre combat. Moom mi nag bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni moom moo fi ñëw, ñoo ngi ko jàppee gannaaw ay vidéo yoo xamante ni ñoom ñii di waay waa yoon ñoo ko jël ngir xool daal ana ñan ñoo fa nekkoon bis boobu ngir daal di nasaxal liggéeyu ñii di gendarme yi. Lu ci mënta am rek tey jii nii ñaareeli nit ñu jàpp ko ci kuréel gi nga xamante ni ñoom ñooy greffier yi, waral itam ba tey jii rek ñoom ñi di greffier daal di yëkkatiwaat seen kàddu di dànkaafu nguuru Sénégal ci ñàkk jox cër bi nga xamante ni jox nañ ko cër ñii di ñiy liggéey ci wàllum yoon, rawatina greffier yi. Ñoom nag li ñu bëgg rek moo di ñu bàyyi seen ñaari naataango yi nga xamante ni jàpp gi leen jàpp teguñu ko fenn. Kon moom maître Abdoulaye Mboup jamono bii nii daal gannaaw Ngagne Demba Touré moom itam mu ngi ci ay loxo yoon, ñuy xaar xool fan la wànnent di mujj ak. Ñu àddu rek ci mbir mu doy waar mi nga xamante ni démb tribunal bu Ndakaaru daal dinay topp dossier boobee. Benn waaye nag buy woo ci Cheikhouna Cheikh Sadibou Diagne, moom nag doon ngoro ak benn xale bu jigéen bu tudd Thiané Diouf. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi, ñoom ñaar nag gannaaw ba nga xamante ni xale bu jigéen bi waroon na am beneen borom kër bu dul ki mu nekkaloon di Cheikhouna.
Waral nag ñàkk bëgg dugg ci sëy boobee, mu daal di proposé Cheikhouna mu daal di ànd ak moom ci sëy, waaye itam filmer vidéo boobee ngir mu daal di koy transféré jëkkëram bi ko waage takk ngir sëy bi bañ a amati. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni moom Cheikhouna def na ko, mbir mi daal di tasaaroo tas dëkk bi. Waral nag moom soxna si ca mujj ga sax mu daal di ñëkk yóbbu xale bu góor boobee ca prison. Xale bu góor bi nag ñoo ngi ko placé woon sous mandat de dépôt le 20 février bi mujj. Waral nag gannaaw bu ñu taxawaatee ci kaw yoon, moom xale bu góor bi ñëwaat ci yaatal ne xale bu jigéen bi daal moom moo ko sàkk woon loolee, te itam bi mu ko koy def nelawul benn yoon. Donte sax mbokk xale bu jigéen bi daal li ñu jàpp daal moo di moom Cheikhouna dafa daal di drogué xale bu jigéen bi ngir ànd ak moom daal di koy filmer li dara ngir bëgg a tas sëyu xale bu jigéen gi. Ca mujj ga nag procureur de la République daal di sàkku tribunal mu daal di def li nga xamante ni moom moo di liggéeyam. Ca mujjantal gi nag moom xale bu góor bi tribunal daal dina koy daan 6 weer yoo xamante ni benn weer bi daf koy taal tëdd kaso.
Ki nga xam ni moo di directrice générale bu 7TV, kooku Maimouna Faye lay wuyoo. Moom Maimouna Faye nag, jiyee ju doy waar ju metti lool moo dal ci kawam ginnaaw rek bi nga xamante ni def na ab émission ca fa nga xamante ni moo di ca 7TV, bay ñibbi ca këram rek, ci yoon wi ca ak këram ca buntu kër ga juste rek, Samba buy daal di ko faa fekk rek daal di ko faagaagal gu metti lool, daanaka sax jàmmat li nga xam ni moo di aw yaramam bu baax a baax a baax ba mu mujjee ji ca fa nga xam ni moo di ca kër docteur. Ñoom nag nee nañ ki nga xamante ni moo def jéye ji, soxor képp rek dong moo tax mu def ko, ak itam xëy na ñu daal di kaa yónni ci kii nga xamante ni moom la def li nu mel. Ñoom nag jàpp nañ ni benn yoon ki def jéye ji def ko rek ngir daal di jël li nga xamante ni moo di alalam, ndax ñaare boo yoree paaka nit ki boo ko xëbalee lépp lu mu yoroon dina la ko jox, wala nga jam ko sax au moins benn paaka, waaye nga jam ko ñetti jam-jam ba noppi daal di kaa dóor ci bopp kii gaañ ko faagaagal ko moo ko taxan a jóg. Ñoom nag nee nañu doon na jot lu bare bari bari ci ay menaces, ndax nag xam nañ ni moom fi ne cible la, ndax émission bi nga xamante ni moom lay def da ciy invité aw askan, te nag du bàyyi benn parti, mboole seen parti yëpp la boole yemale, kum ci invité lam la war a laaj la lay laaj. Kon nag mbir mi nekk na mbir moo xamante ni mbir mu ñaaw la, te itam ki ko def def na lu ñaaw. Ñoom daal li ñu gis moo di Samba Boy bi def lile bëggutoon rek agressé jël li nga xam ni moo di alal, waaye faat bakkenu ki nga xamante ni moom moo di journaliste bile la ñu bëggoon. Waaye nag alhamdulilah, moom Maimouna Ndour Faye li nga xamante ni moom moo di aw wér-gu-yaramam ma ngay jëm ca kanam, ma ngay gën a am wér, maanaam mucc na ci li nga xamante ni moom mooy agression bile. Ñoom ñii di ay naataangoom nag nee nañu bu fekkente ni ñoom ñi def jëf jëye ji jàpp nañ ni lii moo koy xoqatal wala moom mooy tax ñoom ñi nga xamante ni ñoo di ay naataangoom ñu dellu ginnaaw, duñu mas a dellu ginnaaw, tey day tax nu gën a dëggal seen bopp ci li nga xamante ni mooy ci la ñu ne. Bu nu yaakaaree benn yoon que ni ñoom dañuy dellu ginnaaw ci li nga xamante ni moo di seen liggéey bi, ñoom ñi ko yaakaar ndax nañu seen bopp, ndax di ñu gën a takku gën a jaaju ci li nga xam ni moo di bile liggéey. Ñoom nag li nga xam ni moom la ñu bëgg mooy mbir mi bañ fa yem, ñu daal di continuer li nga xamante ni moo di enquête bi ba ñu xam ana ñan ñoo sooke lu ni mel. Moom Maimouna Ndour Faye nag lii nga xamante ni moom moo ko dal naqar yi ñi nga xamante ne ñoo di taskatu xibaar yi, te itam tiital ñu bare bare bari ci ñoom. Jàpp nañ ni li nga xamante ni moo di seen kaaraange fi mu toll nii tembe moo nekk en jeu, ndax kat li nga xamante ni moom la ñu def Maimouna Ndour Faye jombul kenn ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di taskatu xibaar yi, muy ñi nga xamante ni ñoom ñoo di taskatu xibaar yi di ay naataangoom di journalistes yi ak ñi nga xamante ni moo di ñenn ci politiciens yi ak sax ñi nga xamante ni ay sénégalais lañ te yëg mbir mi mu metti leen lool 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 lool. Ñoom nag nee ñu mbir mi duñu ko bàyyi mukk mu sedd, dinañu def lu ñu mënul ak lu ñu man ba mbir mi daal di leer naa ñi ni aw bëccëg, ndax kat kii nga xamante ni moom moo def jéye ji lee li ko tax na jóg moo di faat bakkan, waaye agression taxu ko woon a jóg. Kenn ci ñi nga xam ne ñooy dagaan kàddu askan wi di woo ci turu Déthié Fall, moom itam metti lu na ko bu baax a baax a baax a baax ba fa metti lu yem. Moom sax ma nga naan état président Macky Sall na jël ay matukaayam ngir rek ñu mën a identifier ki nga xamante ni moo jëf jéye ji, ndax kii bëggutoon a agressé waaye daa bëgg na faat. Moom Maimouna nag di jàmbaar lool, nekk jigéen ji nga xam ni moo njëkk a diriger aw télévision fii ci askanu sunu gaal. Ci noonu nag mbokk yi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa aar sunu élection, ñoom itam wax nañ ci mbirum Maimouna Ndour Faye mi, waaye itam la nga xamante ni itam bokk na ci li tax ni ki tey jilee ñu fas yéene amal li nga xam ni moo di aw mars, moo di bëgg rek élection daal di am ci ni mu gën a gaawee. Ñoom nag li nu yittewoo du lenn lu dul rek élection daal di am laataa li nga xam ni moo di 2 fan ci weeru avril gi nu jëm. Ñoom nag naqarul nañ bu baax a baax agression bi nga xamante ni dal na ci kaw Maimouna Ndour Faye. Ñoom nag nee nañu am na loo xamante ni duñ ko nangu mukk ba koy def, ndax xës nañ ba valider candidat yi nga xamante ni ñoom ñoo war a dem ca élection ya jongante ji. Kon nag duñu mën nangu mukk ñuy puus li nga xamante ni moo di date wi ba 2 juin gi nga xamante ni moom la ñuy waxtaane. Ñoom nag li nga xam ni moom la ñu bëgg mooy ñii ñu jot a tànn ba noppi nag daal di dem nag daal di sëgg ji Bëre. Ñoom nag, ginnaaw autorisé gi nga xamante ni moom lañ leen autorisé seen mobilisation bile, ñu nag wax ni waa Ndar gépp nañu ànd maase booloo génn jàppale leen ci xeex bi nga xamante ni moom la ñuy xeex. Keneen ca Ndar géej, kooku Abdoulaye Ndoye lay wuyoo. Moom nag ne nangu na li nga xamante ni moo di loi d'amnistie bii ñuy waxtaanee ko ngaw ngawee boobaak néega ni nangu na moo am ci réewum askanu sunu gaal, waaye nag bëgg na lépp leer naa ñu ne aw bëccëg laataa muy am. Ki tooñ na nangu ni moo tooñ te itam daal di baalu, waaye ki nga xamante ni moom la ñu tooñ, rawatina ñi nga xamante ni dañoo faat seen njaboot, nañ leen jël dara nag daal leen koo dàmpaaye. Bu ko defee nag ñu am dara sax loo xamante ni moom lañ mën a suturloo, ndax koo xam ni bu fekkente ni aw soutien de famille la yoroon këram, ñu xëy xëy faat ko, nga bàyyi ko noonu, day metti lool ci famille. Ñu dem seeti leneen, baykat ya nga xamante ni ñoo nekk ca diggante Kédougou ak Tambacounda di yëngatu ci wàllum campagne gerte. Ñoom nag mer ba fut la ñu def, ndax nguur gi da leen a ameel aw koppar wu bare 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 wu takku lool, te boobaak ni ni ñoom mënuñoo fexe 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 ba daal cee jot. Koppar ya nag takku lool, toll ci 31 milliards yoo xamante ni war nañ leen koo jox, te boobaak ndëgë ni jotagun ci. Ñoom nag nee ñu bu fekkee ni mbir mi nii la nar a wéyee, dañuy daal di sax bàyyi moomi le métier, daw dugg ci leneen, ndax mi le métier mu gis ñu si seen bopp benn yoon. Ñoom nag nee nañu baykat yaa ngi jooy guddeeg bëccëg, ndax àll bi fees dell la def ak gerte, te ñoom ñi nga xamante ni ñoo leen wala wàllu yorunu aw koppar woo xamante ni mënees na ko am rek ba dem jëndi googile gerte ngir rek sëwee ki nga xamante ni bët dafa sebbi, mu jël aw jiwam def ko ci suuf si, déqi jot mu daal di déqi war a jaay dundaluk njabootam, te gisul koo xam ne moom la war a jaay. Ñoom nee ñu koppar yi ñu daan am ci banque bi lañ ko daan wute, waaye nag ay arriéré la am, te nag ku ne xam na ni sax bor musul am rak. Loolu yi nag ñoom neenu moo tax ñu daal di taxaw rek di xaarandi li nga xamante ni moo di nguur gi ngir mu jox leen koppar yi mu leen amee. Mbokk yi, ñu daw fa nga xam ne moo di ca Mbuur géej, 5 tonu garab yoo xamante ni méngoo wut ak li yoon bëgg, ak itam 3 tonu li nga xam ne moo di yàmba simokaali buksu lanu taal nag. Ña ko lakk nag mooy douanier yi nga xamante ni ñoo nekk ca Gandigal boori Mbuur. Li ko taxa nag, li tax nag sabab ko mooy rek fexe ba xeex li nga xamante ni moo di garab yi nga xamante ni awul aw yoon benn yoon, bañ askan wi jëfandikoo ak tak li jëm ci wàllum yàmbaak yu ni mel. Wax mbokk yi ci beneen mbir moo xamante ni itam mbir mu doy waar la, fukki gétt yoo xamante ni rek ñoom la ñu jëlee fa nga xam ni moo di village boobee di wuyu ci turu Taïba Touré. Ñoom nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sàmm si, ginnaaw fanaan gi nga xamante ni moom la ñu fanaan, daan ni rek nañu dem ca kër ya. Bu ko defee xale yi daal di ñëw ratt si soow mi laataa ñuy àgg rek fa nga xamante ni moo di ca kër ya. Samba boy si doxe nañ leen ginnaaw, yeewi 10 gétt, te gétt bu ci nekk rek daanaka war na mën a def 30 nag. Ñoom nag nee ñu ñi nga xamante ni ñooy def lu ni mel di sàcc yi dañuy armé wu, yor ay fital, yor ay ngàndaay, te sax léegoo lekk ñoom sàcc si dina leen jaral sax ñu faat ay sàmmkat ngir rek mën a yóbbu li nga xam ne moo di seenug jur. Meneen mbir mu doy waar am xew fa nga xamante ni moo di ca Kébémer, ñett way ñaawteef di ay samba bo yu doon tukki rek lañu daal di jàpp. Ñoom nag ca aw bis lañ leen fekk nag ak li nga xamante ni moo di 4 kilogramme yoo xamante ni lépp drogue la. Ñoom nag jàpp nañ leen, ña nga xamante ni ñoom ñoo leen jàpp ñoo di waa commissariat d'arrondissement bu Kébémer. Wàllum Barça ak Barsàq gi ba nëgë ni di joobaa jonge ci réew ma askanu sunu gaal. Seetal ma lii nga xamante ni moo xewati ca Gànjool, lu tollook 137 candidats yoo xamante ni ñoom dañoo noppi woon ngir rek dugg ci li nga xamante ni moo di géej gi jëm fa nga xam ni moo di ca réewum tugal. Ñu laal leen di ngoy nag ka nga xamante ni moo di convoyeur ba sax fii ni nii may waxee ak yow takk der si teg na ko li nga xam ni moo di aw loxo. Mbokk yi nag, ñu tàggoo leen ak mbir mu doy waar. Dañuy dem fa nga xamante ni moo di ca mag Mbuur. Lu doy waar, lu yéeme, histoire boo xamante ni kenn xamul nees koy nettali, histoire du couple de détenus. Ñoom ñaar ñëpp caabi da leen a féete ginnaaw, ñu nekk fa nekkal ko fa siim seen mari ŋàññi rek ba daal di doom juddoo ca seen couple boobu ba léegi ñu daal di ko ngénte nag fa nga xam ni moo di ca prison ba. Mu nekk mbir mu yéeme te doy waar lool. Mbokk yi, foofu laay doxee ni leen bye bye, merci beaucoup, à demain, ba suba ak jàmm ak salaam. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel jox leen dig daje. Dañ leen di bàyyi ak ki nga xam ni moo di Aboubacar Anne ci xibaar yi ci geneenuk yaatal. Jërë ngeen jëf.